Ndox mi nga xamante ne moo nekk ci koñ bi. Ndox mi nag buñ ko waxee nag, li ci njëkk mooy dañuy sant Yàlla sunu borom, ndax am na ci loo xamante ne ab dogalam la, ci ab jullit day nangu dogal. Loolu nag ñu ngi ci sant Yàlla sunu borom baax a baax, di ñaan mu dolli ñu ko ca lépp ànd ak jàmm. Waaye da ci am loo xamante ne nag loxoy doomu aadama la. Loxoy doomu aadama yooyu nag moo waral jotaay bii nii. Loolu nag ku ne xam na ne koñ bii, koñ bi bu yàgg la, yàgg naa am ndox. Waaye nag nii mu demee ren nag day mel ni mësu ko ne demee. Li ko waral nag mooy dafa am ay liggéey yoo xamante ne état du Sénégal da ko fee defoon, muy li nga xam mooy 30 bii nga xamante ne moo jógee kër sëñ Mour Bousso Dieng, jaar kër sëñ Moussa Sy Laat, jaar kër sëñ Cheikh Bambali, ba dellusiwaat fii nga xamante ne mooy quartier Xayra. Boobu nag nga xam ne dafa ceinture dëkk bi, dañoo waxoon ne ñaari deux voies la, waaye dafa ànd ak canalisation. Jëmmi canalisation boobu nag nga xamante ne moom la ci état bi def, liggéey boobu daa àggut. Liggéey boobu nag daa bokk ci, bu dee jafe-jafe bi 100 la, mën nañoo wax ne 60 wala 70 moo ñu ko indil. Ndax canal boobu yi dañ kaa raccordé wut ba pare. Boo demee fee nga xam ne boo weesoo jàkkee njuga ba jël tëri 30 bi, boo doxee tuuti am na benn canal dafa dajjeeku. Xaw ma nag dañ kaa dajji, xaw ma nu mu demee noonu, waaye canal boobu day sottiwaat lépp boo xamante ne am ndox mu daan jaar foofu day génn. Su génnee nag fii lay ñëwaat. Bu ngeen xool, ngeen bàyyee xel foofu te tournal bu ngeen ko xoolee foofu danaan am ndox, waaye ku fa dem nii doo fa gis ndox. Ndox ma mépp mi ngi fii. Boobu mooy li nga xamante ne ci loxoy état la. Comme que état moo ko fi defaroon nag, ñu ngi koy ñaan mu yeggale ko ngir loolu mën a saafara. Beneen bi ci desit mooy eaux usées yi nga xamante ne defoon nañ ko fi bu yàgg a yàgg, mooy yi nga xamante ne daanaka mooy jël foos ndox yeeg yooyu, mooy ndox yi salte yi. Moom it indil nañu jafe-jafe bu mag a mag a mag. Mën nañoo wax ne bu doon 100 la, moom it lu mu gàtt gàtt 30 yi moom ci foofu la jógee. Loolu nag lañ bëgg état bi nga xamante ne mooy responsabilité boobu yi mu ñu ngi koy ñaan ngir yeggale liggéey yooyu. Ndax kat wax dëgg Yàlla, sapeur pompier un mois 3 jours ñu ngi fii di pomper. Nun ñii lu mu gàtt gàtt ñu ngi ak ñetti machine, dañuy pomper bay bëgg ba sonn, waaye liñ pomper ñee daal di ñëwaat, ndox mi daal di ñëwaat, day mel ne ñun pomper wuñ dara daal. Tey daanaka mën naa ne ñetti machine ngi fi, te machine bu ne bi ci gën a néew doole 150 la, am na ci yoo xamante ne 300 la. Kon loolu kon day wane ne ndox mi bu fekkonte ne fii dong la, kon ndox mi jeex na tàkk. Loolu mooy li nga xamante ne moom la ñuy jooytu état bi. Bu fekkonte ne ndox mi cosaanoowu fi, daa jóge feneen ñëw fi, ndax ñun depuis 2012 ba léegi ñu ngi fi. Mën nañoo wax ne 2012 rek la fi amoon boo xamante ne ndox moo xamante ne bari woon na. Boobaak léegi mi ngi fi soog a amaat, te bii moo ko ëpp. Boobaak léegi nag mi ngi génn ci kër yi, waaye nag mën nañoo wax ne ay benn benn kër ñooy génn. Waaye ren nag mën nañoo wax ne jëmmi quartier bi yëpp a génn. Quartier bi nag nañ bàyyi xel ne ay daara alxuraan ñu ngi fi, lu mu gàtt gàtt juróomi daara alxuraan ñu ngi fi, kenn jàngatut. Fii may waxee yéen benn donga jàngatut, benn daara jàngatut, ndax amoo foo mën a jàngale say donga. Am na ci ñoo xamante ne ñi nga xamante ne am nañ ay kër dem nañ àbbi ji, waaye am na ci ñoo xam ne ba fii may waxee ñu ngi ci biir ndox mi. Loolu nag wax dëgg Yàlla ay jafe-jafe la yoo xamante ne mi ngi ci biir. Kon nag noo ngi sàkku ci ñi nga xamante ne mooy état bi ngir Yàlla ñu saafara ñu mbir mii. Booba ba léegi nag autorité dëkk bi gisuñ ci kenn nag, du mairie, du état, du sous préfet, du préfet, du kenn. Gisuñ ci kenn koo xamante ne mën nañoo masaw. Waaw, loolu it ku dul xanaa ku dul kee ñoo xamante ne mooy député assemblée mi, ku ci mel ne sëñ Cheikh Thioro ak Cheikh Bara Ndiaye, ñëw nañ fi masaw ñu, andi fi seen alal. Waaye ñu dul ñooñu gisuñ fi kenn. Tey ñooñu avant ñu fi ñëw, ñii ñoo leen fi war a jiitu, wax dëgg Yàlla, ndax ñoom lu mu gàtt gàtt andi nañ fi machine, ñu ngi leen koy sant di leen ko gërëmee. Te loolu te ñooñu tamit wax dëgg Yàlla, ba ci chef de quartier bi sax xamul lu fi xew. Waaw, chef de quartier bi xamul, dafay dëkkut nag sax far. Waaw, loolu nag wax dëgg Yàlla, ab dëkk boo fa nekkee ñu dénk la ko, da ngaa war a dëkk ak dëkk waa dëkk ba ngay xam seeni njàmbat ak seeni jafe-jafe. Kon nag lii ñoo ngi koy joytu. Li tax nag ñu def point de presse bii mooy l'essentiel bi mooy loolu. Waaye nag dañoo am ay kilifa, bëggoon nañoo ñaxtu, ndax sëriñ bi day aaye ñaxtu fii ci Touba, dem sakki canal bee ñu am ay kilifa. Kilifa yi nañu bu leen def loolu, liñ ci war a def danañ ko def, def leen seen point de presse jooytu ko ba ñëpp dégg ko. Waaye gone yi ngeen gis ñëpp lii seen yitte ñun dong la ñuy déglu fi mu nii. Léegi nag artu woon nañ nañu dégg, danañ dànkaa fuwaat. Ñetteel bi nag jëf lay doon. Jëf jooju yi nag nu bàyyi xel ne maanaam su fekkente ne saafaru danañ dem sakkali ko suñu bopp moom. Luñ ci am nag jël préfet ak sous préfet ak mairie bi. Waaw, jëkkoon nañ faa dem, biñ màggalee ba noppi def nañ manifestation fii ba commandant ñëw fi Daal di wax ne danañ ko jot li yëgal nañ ko. Léegi nag ñi ngi defaat beneen yëglewaat beneen ñetteel bi nag, ndax lislaam moom ay waxam weesuwul ñett. Waaw, nit nag bu waxee ñett yoon déggul, am nañ pas-pas weesu wax ji, jëf ci jëf lañ jëm. Ñii bëggoon nañ kaa def, ñu ne leen déedéet, bu leen ko def. Suñ kilifa yi ñoo tax ne leen def leen point de presse ba ñëpp yëg ko. Bu loolu amul nag, incha allah danañ ko dem sakkal, te mën nañ kaa sakkal suñu bopp nag, loolu mën nañ ko. Waaye nag dañoo am kilifa, moo tax ñu bàyyi xel ne fii route nationale 2 la, ay kilifa yi baree fi nekk. Sëñ Mourtala Mbacke doomi Seexul Xadim mi ngi fii, sëñ Sidi, sëñ Abdou Lahat, sëñ Abdou Fatah, sëñ Moustapha Ndiagne, kilifa yi baree bari ba ci doomi sëñ Fallu ji nekk fii, ba sëñ Ibrahima Mbacke mi nga xamante ne jumaa jaa ngi nii, yaakaar naa ñu baree bari tey jullee jiwuñ fa, daa fees dell kom ndox. Te foofu it bërëb la boo xamante ne ñu ëpp ci koñ bi fa la ñuy julli jee, te ñu baree bari kenn mënu faa dem. Yii yëpp nag ay jafe-jafe la yoo xamante ne mën nañoo xeex, mën nañoo ñaxtu, mën nañ kaa jot, waaye nag dañoo am kilifa moo tax. Léegi nag bu loolu saafarawul nag, nit ñëpp yi def mën nañ kaa def immédiatement lañ bëgg. Waaw, loolu nag li mu gën a gaawee rek, ndax tamit wax dëgg yàlla ñi nga gis ñi ñëpp 24 heures sur 24 ñu ngi ci ndox mi, te ay boroomi kër lañ nag, xale nekku fi, ay gone nekkuñ fi, ay boroomi kër lañ, dañoo yor ay kër, waaye dañoo bàyyi loolu ñëw ci di te ndox mi ko xool daa xeeñ xundu, waaye ci la ñu nekk ñoom ñëpp nag guddi ak bëccëg.
Mbooleem li nga xam ne mooy sunu jooyte, moom la ñuy jooy, mooy canal yi, ndax dañuy wax ni canal yi moo ñu sonal. Liñ bëggoon nag, képp koo xam ne mën nga ñu cee jàppale, mooy lañuy saafaraal canal yi ba nga xam ne dootul sotteeku. Loolu mooy sunu njoot jooytu bu njëkk boo xam ne moom lañ am comme soxla. Ndax damay wax ni koñ bi musul am jafe-jafe ndox, ndax dañ ne bu fekkoon ndoxu taw rek la, lii du ngeen ko gis. Maanaam mi ngi tàmbalee nag ci sëkk bi nga xam ne waa Touba ci kanam ñoo ko defoon, tàmbalee ko fii, ndax kenn ku ne xam na ni li ko tàmbalee Kër Wele ba kër Baye Mandiaye Jong, kër Ndiouga Kébé, lépp ay déeg la woon. Mais déeg yooyu nag bi nga xamante ne nag maanaam sëkk nañ ko, ndox dañ ni du bàyyi aw yoonam, waaye ca la tourné ñu wàcc si fii nga xam ni fii point bas la. Di xam ne ni koñ bi li ma wax yëpp sa waay wax na ko, li ñuy jooytu mooy autorité bu ñu taxaw. Touba ci kanam ñëwut, autorité benn ñëwut, association lan am boo xamante ni Mor Fall Mbaye moom mooy président bi. Mën nañ wax ni presque mën naa ni bii mooy sixième année boo xam ne ñun ñooy def suñuy fonds, suñuy moyen, lu nu am nag def nañ ko. Mais damay moytandiku lool état bi ñu bàyyi xel, dañ naan fegu moo gën faju, ndax ndox mii nga gis ni mooy ron ci bâtiment yi, maanaam dana risque la pour tabax daanu fekk fa ay nit ñoo ñu ni aywa nañ leen jóg. Li baaxoon nag balaa muy dem ba yàq bâtiment yi, ay doomu aadama di ci loru, otaay ñëw dimbali ñu, jàppale ñu te xam ne yitte woon nañ ko. Boo gisee nag ñuy ñaan, dañoo am kilifa ni ko sa ki ma jiitu waxee léegi, bëggoon na noo def lu ne li nga xam te ne moom la suñuy morom di def, waaye danoo xam ni Daaru Xuddoos dafa am lu ñu koy séentoo ci ab yar, ci ak taalibe, ci ak tegu ci yoon. Bi ñu suñuy kilifa waxee daan yéen de am na loo xam ne jëkkul ci yéen, def leen li ngeen war a def mooy yëglu, bu ko defee ku ca mën a taxaw taxawu leen, waaye bëgguñoo ñu royuñ ci lenn baa ñu dégg ci lenn lu dul ak taalibe. Ñoo ngi sàkku ci daal ci état bi ak ci autorité dëkk bi ku ñu mën a taxawu ba canal yi moom mooy premier. Bu canal yi saafara ba noppi nag ñu jéem a seet assainissement nan la ñuy mën a assainir ba ndox dootul taxaw fii. Fii ndox mi agsi nii mosu fee agsi, suñ toogaatee di xaarat ba déwén dina àggaat faneen foo xam ne du fa mos a àgg, dina dem nag ba centre Daaru Xuddoos yëpp. Kon mbir bu amee mu leer la lii musiba la, teel koo kar balaa muy yaatu bay àgg fu mu warut a àgg ak ay lor di ci am. Mais tooy yi bënn nañ, foos yi toj nañ, lii lépp ay foos la ak ay tooy yi toj.
Joytu yi ak rongo yi ak yaramu tas yi lépp benn ñetti baat képp la. Koñ bi daal 5 at a ngi nii, at mu nekk njaboot yi ànd ak seen njaboot génn, seen i bagage yàqu, seen lépp yàqu. Li ñuy jooytu mooy canal. Soxla wuñ dara, canal bii lañ bëgg ci mbedd mi ñu am canal muy dem. Canal bi ñu sonal ñu dem fatti ko. Canal bi nag bis bu ñu ca demee ba di ko fatt, ndey ak doom lay doon ak bàyyi ñëpp ànd dem ca canal ba. Ginnaaw avertissé woon nañ ko nag, ñu wax ne nañ ca dem. Ñu di kilifa yi di ñu dégle, ñu di leen déglu. Buñ jógaatee ba di ca dem, yaakaar naa duñ ca bañ dara, te sunu njaboot a koy ànd. Kon li ñu di ñaan, di ko ñaan ñëpp ñi nga xam ne ñoo yor yërmande yàlla dimbalib jullit, nañ ñu sëkkal canal bee, wutal ñu canal ci koñ bii, ñu tàggoog ndox mi, mën a am jàmm, sunu njaboot mën a am jàmm.
Man nag damay interpeller directement état de Sénégal di wax ne lii am nii ci jàkkay Njuga bañ fi dëkkee ba léegi ñoo ngi koy door a gis. Mosu fee am, metti na. Te li ko waral mooy ak yabaate dong la, du dara, aku xeebaate. Ndax lii ñàkk a respecté doomu aadama, ndax lenn li dëkkandoo sax war na koo mën a bañ a def moroomu dëkkandoom. Ndax li waral li muy canal bee nga xam ne moo waral tey suñu jaaxle gii, koñ bi képp ku fi nekk génn nga, ñii ñëw yëpp dañoo wàll si fi mu nekk nii, ndax xamuñu fu may jàkkee Njuga. May wax ne li waral mbir mii Mooy buñ ca eggee ak ñoom waruñu ñu koo mën a dàq, ndax yërmaane jiñ am moo waral lii, ndax seeni kër sedd guy, ñun suñuy kër tàng jër, suñuy robinet di sotti, suñuy foos di sotti, suñuy kër di sotti. Ndaw ñeeg xale yu tuuti amuñu fu ñu lekke, amuñu fu ñu naane, ñi mat laa yaa ngi feey, kër yi nit ñi génn nañ. May interpeller directement nag Serigne Cheikh Thioro Mbacké, coordinateur département de Pastef de Touba, ndax lii war nga koo mën a faj, ndax lii Latka mi nga xam ne moo waroon a faj lii, Latka lijjantiwul waa Touba, boppam la fi nekkal. Man damay interpeller directement Latka, te su ma waxee bu ne maa jàkk xam na kii wax, dama du ma wax ci ay caaxaan. Li nga xam ne moo wér ba wér mooy ndaw ñi mën nañoo dem fajal seen bopp canal bee de, xanaa dañoo am lu ñuy seet, voilà, dañoo am lu ñuy seet, ndax ñi taxaw fii, ñi taxaw fii, ñii ci sama kanam ak ñii ci sama ginnaaw, kenn ku ne ku amul soxna yaa ngi denc ñaari soxna ci sa kër, ku amul benn doom yor nga ñaari doom. Am nañ ciment bi koy fat, am nañ doole ji koy fat, am nañ martu bi koy faj, am nañ jàmbaarloog ñoom nag, te luñ ci góobee gar ko. Man soxna Sey mii di wax nag pare naa pour ànd ak ndaw ñu ñu dem fatti lee, ndax lee amatul négocier, ndax kenn ku ne di taxaw fii di wax. Man mii wax ak yow personnellement, sama kër gaa nga ne daa fees dell. Barki dem moto yiñ ma jox, ñaari moto pompe yi ma jox, sama askan laa ko joxaat, muy xale yi koñ bii, ndax koñ bi ci laa bokk. Suñu reeree ma reer, buñ fandee ma fande, buñ diñee ma diñee. Kon dañuy interpeller directement tamit Momy Kébé mii jàkkaarloog ñun. Momy dañ lay woo directement, ndax da ngaa war a ñëw wàcc, ndax dañ ne jàkkay njugo. Kon bu nee jàkkay njugo sa bàyyi waral ñu naan jàkkay njugo. Kon da ngaa war a ñëw jiitu mbooloo mi topp la. Voilà, da ngaa war a ñëw jiitu mbooloo mi topp la. Yónnee naa la ñaari message barki démb di la ko interpeller. Beneen bi ci des, xaw ma yëg nga xaw ma yëgoo, sa buntu kër dañ koo bënn muy sotti, def ab am pax di sotti, moo waral lii lépp di gën a ñëw. Kon moom mi ñëwal dimbali jaamu yàlla yi. Woowu ñu la ci jaaxle, woowu ñu la ci loo ñuy jox, woowu ñu ci loo danga dañ ne jàkkay njugo muy sa kër baay. Kon génnal fii nga ñëw wax ak ñun. Beneen bi ci des mooy li nga xam ne ñun moo ñu intéressé, mooy ñun ku ñëw da nga ñu ci fekk, ndax taalibey Serigne Touba lañ, sëñ Bamba rek lañ gëm. Buñ nekkul woon taalibey Serigne Touba li faj nañ ko. Beneen bi ci des, may interpellé Touba ca kanam, di ko jaar ci Serigne Abibou Mbacke njiit li. Su ma waxee xam nga kiy wax ak yow, ndax sama xarit nga. Serigne Abibou, bu dee yaa ngi jox ay ndaw ordu, jàkkay njuga boolewuñ ko ci, jàkkay njuga boolewuñ ko ci. Xale yi fii la ñuy yendu, fii la ñuy fanaan, tokkoor bii ay sànke lañ fa takk, yooyu di leen matt, weñ yi di leen matt. Lu ko waral? Seeni yaay, seeni baay, seeni doom, seeni dëkkandoo, te kenn fayu leen dërëm, kenn fayu leen dërëm. May wax ak bu loolu jàllee, première dame, maa ngi lay woo. Ñun jigéen ñi Touba, jigéen ñi jàkkay njugo, sonn nañ, tàyyi nañ, ay gor lañ nag, ndax kenn dencatul dërëm, kenn dencatul ñaar, kenn dencatul juróom. Waaye fi may tëje daal mooy canal bee Mor Fall Mbay, ñoom Ndiagne Cissé, ñoom Baye Mayib, ñoom sëñ Moustapha Sylla, soxna Fall Niang, bu ma waxee ci turu jigéen ñi, ci turam laa wax. Pare nañ daal ñun pour dem fatti canal bee, fermer ko rek mu jeex tàkk.